Auzu billahi mina seytaani rajimi wa inni uhiisu bika wa zurriyataha mina seytaani rajimi rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mu ne mbokk loo jublu ci loolu? Mu ne ko taxaw muslu ci seytaane, julli ci yonente bu tedd bi Seyduna Muhammad sangub sang yi. Mu ne ma kan mooy wax? Mu ne ko ndaw Baay Faal bëgg Bàmba sopp Cheikh Ibra, ndaw bégal jaam ci Yàlla, di dox ci mbégum jaam ñi, lépp di mbégum Yàlla. May wax de lancé ko message tous les Sénégalais. May wax waaxu bësanteeg sama xol, xool samay bët, tee samay rongoñ. Mu ne ma lu tax? Mu ne ko wax ji moo daw yaram ba su ma koy wax sax danga may yërëm. Mu ne waxal ñu dégg, yow la ñuy déglu te ku déglu dégg. Mu ne ko tey rek ngeen dégg dëgg. Su ma xalaatee li am ci réewum Sénégal sama xol day jeex. Wallahi dëkkee xalaat askan bi sax ba far jeex. Ana li ñuy jànkonteel kañ lay jeex? Tekkatu dili, agresseurs yi, reykatu nit ñi, nangu alalu jàmbur yi, ana li kañ lay jeex? Nous sommes des Sénégalais. Cheikh groupe jàmm doxal dëgg mooy wax ndax xol bee fees. Li xew ci réewum Sénégal dafa tiis, dara ji tiis loola ma yokku tiis. Tiis lawu Sénégal bokk mbégte naka noonu ñoo koy bokk. Liñ bokk booloo ñu koy tax a jot. Liñ bokk booloo ñu koy tax a jot. Na leen booloo parce que booloo mooy doole. Ku si xajul buñ ko si xajal parce que xaj la bu bon, buñ ko si xajalee rek mu xañ ñu. Te ñun ñaanuñ Yàllaa lu ñu xañ mbokk, dañoo ñaan Yàllaa lu ñu am parce que tam waajur yi la ñu am. Suñu amee na leen am ndaxte mooy suñu ndam. Ndab li defoon ba defatul, defoon naa lañ waxante ak ñun dara du ci dañ. Denc 5 millions romb ki am dërëm di may ki am 4 millions. Ani ñu guddooli fi ñu jëm. Bu ngeen jëmoon fa ngeen war a jëm, billaahi réew mi jëm kanam. Bu ngeen jëmoon fa ngeen war a jëm, billaahi réew mi jëm kanam. Namm naa waxkatu dëgg yi duñ jël seen tànk teg ci kaw dëgg, ndaxte lan ñuy sóoraale kërug dëgg gi. Ani yee ñi nangul dégg dëgg, ani yee ñi nangul dégg dëgg. Saytaane dëgg na leen, dëgg na seen, dégg na leen, xool na leen, iri na leen. Te ku saytaane iri ku ne jàppal ne sawaraay sa kër. Kër kër ci lu bon, kër kër ci lu baax doo ko ëpp njariñ. Ana njariñu wax lu baax ak def lu baax, yool bi ci ne Yàlla rek moo ko xam. Xamal sa borom bala nga koo jaamu, soo ko xamul mënoo koo jaamu. Jëmul ci yoonu Yàlla, boo ko xamul ba kaay ma boole laa ko xam, baa sax ñu ko xam. Xam Yàlla, xam yonentam bi, xam Yàlla, xam borom Tuubaa, xam Yàlla, xam ay digtaleem, waaye xam Yàlla, xam ay tereem. Mu ne ma lu muy jël? Ma ne ko jëlal train wala oto, jëlal oto wala avion ne cëpp réewum Tuubaa Mbakke. Mu ne ma koo koy booleel? Ma ne ko ci mel ni Cheikh Muntaxa Mbakke wala kan sëñ Mamor Mbakke, xam ne diine ñu teg la ci yoonu Yàlla, xamal la Yàlla, nga mën a jaamu Yàlla sa borom. Buñ la jëfloo nga jëf, buñ la jëfloowul bul jëf, wala boo jëfee sunu du am jaajëf. Mu ne ma mbokk jëfal waa ju baax, mu ne ko jëfal sa bopp la. Mu ne ma jëfal waa ju baax, mu ne ko yokk sa wërsëg la. Mu del na ma jëfal waa ju baax, mu ne ko guddal saw fan la. Xalaatal bis bi fan la, bisub dee maa ngi ko sóoraale man Cheikh ndax xaw ma kañ la. Mu ne ma kañ la? Mu ne ko Yàllaa xam. Kon nga xam fi ngay teg sa tànk, te nga xam ne Iblis teew na gaare gaalam, Iblis teew na teewal sawara, ku xeful mu ray la, dugal la ci gaalam, yóbbu la nga dekkee sawara. Mu ne ma cay mbokk raayoo wax ji. Mu ne ko loo tax ma di ko raay? Xanaa xamoo ne Yàlla sunu borom dina ma ray. Melal ni oto raay ci kaw raay, te bañ a mel ni fermeture ci gaaw a raay. Mbokk yi, dëgg ngi noonu, kenn du ko raay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Kàddu lay lu ma Yàlla dimbalee, ma xalaat ko, bind ko, yaatal ko ci jaam ñi. Yàlla na doon njariñ ak ko gindee ko ci jaam ñi, doole Cheikh Ibra Fall.